Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo.
Section Mekhe Touba Kane di sa waa kër ñu yàgg ak yow ak ginnaaw sëñ Modou Sa kilifteef gi geneen kóllëre dox suñu diggante, lu bokk boole lépp nag di ko yeesal ci bis bii. Di ñaan Yàlla yàggal la fi lool, nga toog fi loo soob, liggéey fi loo soob te bañ am benn gàllankoor, ànd ko ak yow. Sant nañ baax a baax sëñ Cheikhouna mi nga ko wax dëgg Yàlla, moom it mi ngi taxaw taxawaay bu rafet ci lislaam bi, ci daara yi, ci école yi ak jumaa joo xam ne wax dëgg Yàlla noo ngi ñaan nga ñaanal nu ba nga teg sa bët. 28 mètres la gudde, yaatoo 25 mètres, waaye wax dëgg Yàlla mosunoo sol suñu daal dem ci kenn, lépp kër gee ko defal, lépp 100 millions dem na ci. Tey noo ngi ca soroore lee mu àgg, ñuy ñaan Yàlla nga ñaan la mu àgg te la doom te lu mu fa jàmm Yàlla nangul na ko Mbàkke. Ñu ngi ko sant baax moom it na.
Ma ngay wal fa Moustapha, ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Moustapha. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi, yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Moustapha. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum, di leen san di leen seetal na ngeen santu Moustapha. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan, tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Moustapha. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Moustapha. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak ndaam di kër ndeyam, ña doon kaangi kankaang mbaa koleyram fa Moustapha. Kulo wasra boo dex gaangi fengat to dootu daay, sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Moustapha. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun, bul xiyaas nit ci Moustapha. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Moustapha. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina Fanta basirun yow seexam di Mustafa. Barkeb Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi nee na xelam du jóg ci yow benn yoon.
Suñ cofeel ci moom.
Sa cofeelam ci yow nee na du jóg ci yow benn yoon. Te loolu de Mbàkke ñun mën nañ koo seere.
Di sant sëñ bu mag bi, sëñ Modou Moussa.
Nee na mi ngi sant sëriñ bu mag bi it muy sëriñ Modou Moustapha.
Ndax moom bi fi sëñ bi jógee xam na ne am na nu yoon wi war a mel.
Ndax moom kat bi fi sëriñ bi jógee ku ne xam na ne am na yoon wi nu mu war a mel.
Sëñ Modou Moussa xam na ko,
Sëñ Modou Moustapha xam na ko,
wane na ko itam.
wane na ko itam.
Melo woo mu wane ci la nuy dund ñun ñëpp
Wane melo woo wi sëñ Modou Moustapha wane ci la ñuy dund ñun ñëpp
ak yoon weeg fépp.
ak yoon weeg fépp.
Moo tax fu ñu toll rek noo ngi koy sant moom it Mbàkke.
Moo tax fu ñu toll ñu koy fàttaliku moom it Mbàkke.
Waaye yow day bëgg na, ñu ngi bëgg ci yow bu baax.
Waaye sëñ Ahmadou Muxtaar sëriñ bi nee na mi bég ci yow bu baax a baax.
Ñëpp a ngi bëgg ci yow, yoon wépp ngi bëgg.
Nee na ñëpp a ngi bég ci yow, yoon wépp a ngi bég ci yow.
Noo ngi koy sant bu baax a baax.
Sëñ Ahmadou Muxtaar nee na mi ngi sant sëriñ Abdul Karim mi bu baax.
Ndax moom yitteem
Ndax moom yitteem
ak taalibeem ak fonk Sëñ Tuubaa,
ak taalibeem ak fonk sëriñ Tuubaa
fonk yoon wi ak fonk
ak fonk yoon wi,
bokk yi mu bokkal yoon wi, fonk
fonk it bokk yim bokkal yoon wi.
li muy def wane na ko fii, ñëw na fii lu benn du ñaare.
Nee na loolu wane na ko ndax ñëw na fii lu dul benn du ñaare.
Ñëwee def li mu war a def lépp.
Bu ñëwee nag da ciy boole li mu war a def lépp da koy def.
Kon noo ngi koy gërëm di ko sant.
Sëñ Ahmadou Muxtaar sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm di la sant, di la bàyyi ak sëriñ Tuubaa mi tax nga di ko def rek.
Yàlla ak Sëñ Tuubaa bi tax mu def, Yàlla ko fayal koy jot.
Yàlla fay la lu kawe sa njort. Jërëjëf Mbacke.
Waaw, loolu de
Nee na ñëw gi day jékki-jékki bett la rek.
noo ngi koy sant
Amiin amiin.
loolu de danañ ci bëgg lool booba Mbàkke.
Waaw, moom